Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci barab bu tedd bi ñu nekk, muy jumaay Tuuba, fii ci jullikaayu ayit bi, ci benn fan ci weeru sawaal, ñuy célébrer feetu korité ci teewaayu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, al xalifatul am li tarixatil muridiya, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuuba gi. Ni ngeen ko xamee nag, GMT TV ak télévision yi li muy lëkkalool, lu mel ne Lamp Fall TV, ñoo am mbégte nag di fexe ba mboolem li nga xam ne mooy xew-xew yi xew ci jullikaay bi, ñu leen koy won en direct ci fii ci Touba. Julli gi nag, niñ ko xamee, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, al xalifatul am di tarixatil muridiya, moo ko fas yéene teewe. Waaye nag Sëriñ Fadul Mbakke moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xamante ni mooy diriger julli gi, def xutba bi, bu noppee jox kaddu gi sëriñ bi, mu joxe ay kaddu yu ndénkaanam. Waaye incha Allah, li tàmbalee ci mise en place bi, muy dalal kilifa yi nga xamante ni ñoo fi ñëw, muy ay kilifay diine, ay kilifay aada ak mbooloo yi nga xamante ni ñoo jóge ci dëkk bi di ñëw ci barab bu tedd bii di fi jullee si feet korité bi, dara du leen ci ump incha Allah. Di ngeen gis PC yi, di ngeen gis njàngum xasida mi ñu fiy def, waaye di ngeen gis itam duggub kilifa yooyu ak interview yi nga xamante ni danañ ko def incha Allah ci bu ñu jullee ba sëlmal. Kon bu leen tàqalikoo ak ñun, incha Allah lépp dina leer, di ngeen ko gis fii ci GMT TV, dara du leen ci ump. Kon jërë ngeen jëf, ba ci kanam.
دعا خلامي إلى سكور من سخر للخلق بقائي ساما ربي مالكي خليلي والحبيب وقد معاني داعي الطبيب.
Dañ ko daa junjoo rek, jéem a xam sëriñ bi te jéem ko dund, jéem a xam sëriñ bi te jéem ko dund. Sëriñ bi mën nu koo xam ci loolu nag, am xas wajhillah, suñ lépp jëmale ko Yàlla. Xas wajhillah nag mënut a am ci lu dul dëddu adduna. Dëddu adduna buñ ko dee wax, du ñàkk a lekk, du ñàkk a naan, du ñàkk a denc, du ñàkk a dëkk. Dëddu àdduna fam la mu ca gën a gàtt ma ngi da ngay jublu Yàlla te dara àdduna du la saf. Bu loolu amee, nga daldi nag nekkal sëriñ bi. Yittewoo ko, jéem a xam aw doxinam. Mën noo sëriñ bi mën nu koo liggéeyal lu kawe, am xas wa la te def ko muy suñu yitte, di ko jàng, di jàng doxinam, di ko jéem a xam, di jàng doxinam. Loolu sëriñ bi moom raw nam xel, waaye nag lu ma tax xamle na ko, wane na aw doxinam itam, lan da mën nañ caa xamee lañ ca àttan. Sëriñ bi boolewul ak dara boromam ak yonent bi. Boromam nag moo ko tànn, bàyyi ko ci biir jaam ñi. Mu nekkal ci boroomam, di won jaam ñi nañu war a jaamoo suñ boroom sunu kem kàttan. Loolu kon Loolu moo nu ci bàyyi, moo nu ci war a bàyyi. Sëriñ bi boolewul ak dara boroomam ak yonent bi rek, waaye boroomam ko tànnal nag, bàyyi ko ci biir jaam ñi, mu nekkal ci boroomam, wane ci nañu war a nekkale, nañu war a jaamee suñu boroom. Loolu nag dara di ci loolu jiitu xasu wajhillah, jublu suñu boroom, jublu ko suñu lépp, wan gannaaw lu dul moom. Beddu àdduna te daal àdduna bañ noo saf, mu nekk ci nag, nekk ci ni mu gënale sëriñ bi, nekk ci nim li mu fi bàyyil. Kon lanu ci war a bàyyi rek moo di lim nu fi bàyyil, suñ lépp mu jëmale ko suñu borom, suñ lépp mu jëme ko nag ci sant sëriñ bi ak sax dàkk ci liggéeyal ko. Liggéey bi nag moo di nekkal ko ci lim bëgg, moo di sax dàkk ci jaamu Yàlla ci sunu yonent bi, sax dàkk ci jaamu Yàlla ci joxe suñu lépp, dara àdduna bañ noo saf. Loolu lim ñuy indil du ñu tal dara lu suñu boroom ak àllaaxira ka nu jëm. Du suñu tal àdduna, du ñu tal suñu bopp, du ñu tal àdduna. Waaye nag ni li tax suñu boroom tànn sëriñ bi mu nekk ci biir jaam ñi, nekkal ko ci, di woon jaam ñi nañ ko war a jaamoo, loolu moo nu ci bàyyi, loolu rek moo nu ci bàyyi. Kon nu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax, nan góorgóorlu bu baax a baax ci nan mën a sant sëriñ bi, ci nan ko mën a liggéeyee ci li mu nu fi bàyyil, muy sax dàkk ci jaamu Yàlla rek, ci suñ lépp nag, na ko suñu borom diglee suñu kem kàttan, nam ko teree nu doo ko def suñu kem kàttan, na suñu borom bëgg du ko bëgg suñu kem kàttan, lam bañ du ko bañ suñu kem kàttan, sax dàkk ci loolu. Loolu moom rek lañu mën a liggéeyal sëriñ bi, moom lañ ko mën a sant itam. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax. Dara waru fee bàyyi loolu. Loolu nag ci kàttan suñu borom ak xereñam du ñu yàqal dara lan war a am ci àdduna ci yiw, du ñu xañ dara lan war a am ci yiw. Te loolu rek nag itam mooy tax nu mën a sëñ sëriñ bi, mooy tax nu mën a sax ci liggéeyal ko. Kon nanu góorgóorlu bu baax a baax a baax, sax dàkk ci li mu fi bàyyil. Man moom moo nuy defal suñu lépp, moo nuy sàmm ci wàll yëpp, biir ak bitti. Adduna bari nay pakk lool, waaye ku sax dàkk, bu nu saxee dàkk ci li nu fi sëriñ bi bàyyil, warat noo tiit dara. Dañ koy tënk rek ci mu sax dàkk ci wéetal Yàlla, sax dàkk ci doyloo sëriñ bi diggam ak boroomam, te nekk ci li mu nekk loo, Buñ ko defee duñ waruñu tiit dara, duñ jaaxle ci dara, duñ ragal dara, te dara du man ci woon ci noonu dara. Kon loolu mooy li ci am solo. Nanu góorgóorlu bu baax ci nekk li sëriñ nekk ci nekk sëriñ nekk ci li sëriñ bi bëgg ci noonu, nekk ci li mu nekk loo, te wéetal suñu borom, gën a wéet waxtu wu ne ci biir ak biti, ñu gën di wéetal suñu borom ci lépp, di gën di doyloo sëriñ bi itam nag, di gëm borom ci lépp. Loolu mooy li nga xam ne buñ ci gën a góorgóorlu rek, gën a yëg suñu bopp, ci gën a moom suñu bopp ci tënki-tënki àdduna ak gàllankoori àdduna. Luñ ci gën a nekk rek di gën a moom seen bopp ci wàllu googu, tënk-tënki àdduna ak gàllankoori àdduna, te bari na lool, waaye loolu rek moo ñu ci mën a musal. Kon bu nekkee ci loolu te li muy indil mooy texe àdduna ak texe àllaaxira rek, muccu àdduna, muccu àllaaxira, defaru àdduna, defaru àllaaxira. Loolu rek la moo nu ci dikkal. Kon noo ngi sant ñëpp, di baalu àq ñëpp, dénkaane nun ñëpp nu balonte àq. Bu xas wa ci lay amee, jubu Yàlla bu amee, dootoo tal dara loolu Yàlla ak àllaaxira. Ku tëlul dara nag loolu Yàlla ak àllaaxira, sa lépp ak yiw la, ndax dootoo xëccoo ci dara àdduna, dootoo jëmee ci sa moroom jaam jenn yéene ji ñaaw, waxuma laa jafe ga. Loolu noonu rek la demee. Nan góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax ci gën a sax dàkk ci wéetal Yàlla, gën a sax dàkk ci jaamu Yàlla. Loolu mooy ci suñu lépp nag, suñu ci yiw àdduna, suñu yiwu àdduna ak yiwu àllaxira, suñu yiwu àllaxira lépp a ngi ci loolu. Kon jërë ngeen jëf, nanu góorgóorlu bu baax a baax a baax, te gannaaw ban sante cant goo xam ne yëmul fenn, ndax bon suñu borom booleeg sëriñ bi rek, booba la suñu ajo mel na ni suñu aj booba la suñu ajo faju, ndax sëriñ bi doy noonu ci lépp, doy noonu ci àdduna, doy noonu ci àllaaxira. Nit dafa mënta ñàkk nekk ci dara. Kon nu nekk ci jaamu Yàlla, liggéeyal ko sëriñ bi, ndax noonu la bëgg ci noonu. Buñ ko defee rek suñ lépp yéwén. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax ci taxawaay yéen weesu. Ñoo ngi ci sant bu baax a baax a baax a baax, ndax taxawaay yi mat na, rafet na, jub na. Loolu lépp tawfeex ju ñu am rek moo nu ko may, muy tawfeex sëriñ bi. Sëriñ bi tawfeex yi boroomam la, kon tawfeexam mu ngi ni wommat ci lépp. Loolu kon sant Yàlla rek moo nu war, ak nag jéem a nekk ci loo xam ne ci lañ ko mën a sante, ci lañ ko mën a liggéeyale. Jërë ngeen jëf.
Na ñëpp tàllal si bi ñaan.
Dañ góorgóorlu bu baax nag Góorgóorlu bu baax ci muuri koor yi, ndax yitte juree la ju ànd koor gi. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax suñu kem kattan,